Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci téere bu màgg bi di Kitaabu Tawxid lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Bii di juróom benneeli jotaay. Ci jotaay bi weesu, gannaaw ba nga xamee ne leeral nañ ragal gi jullit bi wara ragal lii di safaanoog weetal Yàlla subhanahu wa taala, te mooy bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala, ci buntu bi weesu, boroom téere bi teg ci ñeenteeli bunt. Ñeenteeli bunt bi mu tuddee baabu du'aa'i ila shahaadati an laa ilaha illa Allah. Comme niñ koy defee saa su ne, jàng li nga xam ne moom la boroom téere bi indi, buñ sa jógee jaase ci ak faram fàcce bi idnillahi tabaraka wa taala. Qaala al imaamu Muhammad ibn Abdul Wahhab alayhi rahmatullah: baabu du'aa'i ila shahaadati an laa ilaha illa Allah wa qawli llahi taala: qul haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira, al aaya. An ibni Abbasin radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam lamma ba'atha Mu'aadhan ila al-Yamani qaala lahu: innaka ta'ti qawman min ahli al-kitaab, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha illa Allah, wa fi riwaaya ilaa an yuwahhidu Allah, fa in hum ataacuuka lidalik fa a'limhum anna Allah iftarada calayhim xamsa salawaatin fi kulli yawmin wa layla, fa in hum ataacuuka lidalik fa a'limhum anna Allah iftarada calayhim sadaqatan tu'xadu min aghniyaa'ihim faturaddu cala fuqaraa'ihim, fa in hum ataacuuka lidalik fa iyyaaka wa karaa'ima amwaalihim, wattaqi dacwata almazluum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Axrajaahu. Wa lahumaa an Sahl bni Sacd radiyallahu anhu anna rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala yawma Xaybar: la u'tiyanna arraayata gadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasuulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, yaftaxu Allahu ala yadayhi. Fabaata annaasu yaduukuuna laylatahum ayyuhum yu'taahaa, falammaa asbaxuu gadaw ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kulluhum yarjuu an yu'taahaa. Faqaal: ayna Caliyyu bnu Abi Taalib? Faqiila: huwa yashtaki caynayhi. Fa arsaluu ilayhi fa utiya bihi, fabasaq fi caynayhi wa dacaa lahu fabaraa ka'an lam yakun bihi wajac, fa a'taahu arraayata faqaal: unfud ala rislik xatta tanzila bisaaxatihim, thumma adcuhum ila alislaam wa axbirhum bima yajibu calayhim min xaqi llahi tacaala fiih, fawallahi li an yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan xayrun laka min xumri nacam. Yaduukuun ay yaxuuduun. Kon mbokki jullit yi, lii la boroom téere bi indi ci buntu bi mu tuddee baabu duaa ila shahaadati an laa ilaha illa Allah, di ñeenteeli buntu ci téere bi, mu tuddee ko ne mooy buntu bi jàngale, bi wax ci war gi nga xam ne ni war na ko ñuy woote di jëmale ci baati seede yi. Baati seede yi di seede gi jullit bi war a seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg kudut Yàlla subhanahu wa ta'ala. War gi nga xam ne ni woote jëmale ci loole war na ko, gannaaw ba nga xamee ne jullit bi xam na lii di ngëneeli wéetal Yàlla subhanahu wa ta'ala, xam danger bi nekk ci bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa ta'ala comme ci bunt yi ñu weesu, ak ragal gim ko war a ragal, kadhalika xam gi mu xam Ki nga xam ne dafa dëggal wéetal Yàlla ci boppam, la ko Yàlla subhanahu wa taala jagleel ci ak pay ak ngëneel, loolee lépp, mbokki jullit yi, dafay waral ci moom nag muy woote di jëmale ci lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ndax lii di ak ngëmam moom jullit bi du mat mukk lu dul daf saa boole loolee, comme na ko Yàlla subhanahu wa taala leerale ci suratul ASR, lim ñeenti mbir yi nga xam ne feek nit ki séqiwul ñeenti jéego yooyee du génn ci ak pertange. Te kii di al imam rahimahullahu taala leeral na ko ci thalathatul usul, comme nañ ko faram-fàcce woon ci leeral téereb thalathatul usul, te mooy ngëm Yàlla subhanahu wa taala, teg si di jëfee ngëm googe, ñetteel ba mooy di woote di jëmale ci ngëm boobee, ñeenteel ba di muñ ga sa war. Kon lii di woote di jëmale ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala wareef la ci jullit bu nekk. Ba tax na kon jullit bi lii di tawxiidam, muy wéetalam Yàlla subhanahu wa taala, du mat mukk loolu daf saa boole buntu bi ñuy jàng, te mooy woote di jëmale ci seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ci buntu bi mu indi ci ñetti tegtal, benn aaya ak ñaari xadiis. Ci tegtal bi njëkk, borom téere bi indi ci aaya ba ñëw ci suratu Yusuf, borom bi subhanahu wa taala wax ni: qul haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhana Allahi wa ma ana min almushrikin. Borom téere bi jiital ci aaya bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ak yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ne ko neel lii day mooy sama yoon. Lan mooy ne ad'u ila Allahi ala basira. Yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy ne ad'u ila Allah, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay woote di jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala. Loole malxad ba nga say jëlee, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, woote jëmale ci Yàlla du woote jëmale ci kenn. Woote woo jëmale ci sa baay, woote woo jëmale ci say maam, woote woo jëmale ci sa giir mbaa sa fami mbaa sa dëkk mbaa lum mënti doon, waaye woote la woo xam ne al ixlaas, di sellal jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala rekk moo ko tax a jóg. Loolee la Yàlla sant yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ne ko neel lii day mooy sama yoon, damay woote di jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareel ba ala basira, waaye woote woo xam ne dafay tegu ci xam-xam, ci lu leer. Kon ñaari mbir yi lu am solo la. Ba sa jiitu wootekat bi war saa bàyyi xel te mooy ixlaas, mooy sellal woote gi muy woote di jëmale ci Yàlla, te xam ne woote la woo xam ne ci Yàlla la jëm, jëmul ci keneen. Woote woo jëmale ci sa bopp. Loolu tax ku su mel ni al allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala dafay wax ne sax ci sharxam ba ci al qawl al mufid, mu ne wootekat bi bu fekkee dafay woote di jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala, buñ ko wuyoog buñ ko wuyuwul mooy yam ci moom. Maanaam du mer bu fekkee nit ñi wuyu si wuñ ko. Xanaa kay la muy mer mooy bu fekkee nit ñi jalgati nañ lii nga xam ne mooy aqub Yàlla subhanahu wa taala, di def naka sudul noona, muy mer te Yàlla tax. Waaye bu fekkee ne rek dafay mer ngir ne moom wuyu wuñ ko, kookee na xoolaat li nga xam ne mooy wéetalam Yàlla subhanahu wa taala. Kadalika romboon nañ ay yenente yoo xam ne woote nañ ba jóge fi, kenn wuyu leen. Wan nabi wa laysa maahu ahad, comme niñ ko rombee woon.
Am ay yenent yoo xam ne kenn moo leen wuyu, ñii ñaar, ila axiri. Kon ba tax na wootekat bi war naa natt ak sellalam ci woote gi muy woote, ndax moom dafay woote te Yàlla tax, wala moom dafa am yeneeni mbir yu nekk sa xol ba moo waral wootem woowee. Loolee bis bu amee rek, li Yàlla subhanahu wa taala wax fii ne ad'u ila Allahi, damay woote di jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala, loola amul. Te mooy yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Woote la woo xam ne lii di al ixlaas moo ko lal, muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak sellal ko si woote gi ñuy woo nit ñi. Ñaareel ba muy woote woo xam ne dafay tegu si albasira, muy xam-xam, muy lu leer ci la ngay woote. La ngay woote nga xam ko, mu leer ci yow naññ, mu nekk ay firnde yu wér yu leer ci téere borom bi subhanahu wa taala, waaye ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu leer ci yow naññ. Waaye it nga xam ña ngay woo seeni melokaan ak wan yoon nga ko war a jaaree ci yoon wi gën a rafet ak yoon wi gën, comme ni ko tegtali di leerale yi di ñëw. Kon Yàlla subhanahu wa taala wax ne ad'u ila Allahi ala basira. Cheikh Abdul Aziz bin Baz ne ay ala ilmin wa huda. Basira mooy xam-xam ak njub, maanaam la ngay woote mu tegu ci xam-xam bu leer nañ akuk njub. Mu ne ana wa man ittabaani, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolee la doon woote, waaye képp ku jóg ngir sóobu aw yoonamit ci loolee nga war a woote. Te li jiitu ci ab woote, comme ni muy ñëwee insha allahu taala ci xadiis Ibn Abbas bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yabalee Muaaz, mooy woote jëmale ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Kon bu fekkee ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lii mooy aw yoonam, Yàlla leeral ni dafay woote di jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala te teg ko ci lu leer, teg ko ci xam-xam, waaye ak képp ku jóg ngir sóobu aw yoonam, kon loolee wareef la, wareef la. Kon kenn ku nekk lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala bu leeree ci yow, gannaaw ngay góor-góorlu nekk ci lu màgg loole di wéetal sa boroom subhanahu wa taala ci jaamu giñ koy jaamu, war nga góor-góorlu séqi beneen jéego, te mooy di woote ci loolee, woo ci say mbokk, woo ci sa waa dëkk, woo ci képp ki nga xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala man loo na la ko, sa kàddu mën a yegg ci moom wala sa wax mën a yegg ci ñoom, nga woo leen ci lu màgg lii nga xam ne wareef la, te muy àq bi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala am ci mbindeef yi. Kon aaya bi la boroom téere bi jiital, Yàlla leeral ci lii nga xam ne mooy yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te may woote di jëmale ci moom ci loo xam ne ci xam-xam la tegu. Te Yàlla daf ñoo royloo woon yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme nam ko waxee: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Am ngeen ci kii Yàlla subhanahu wa taala yónni, mu di yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, aw royuwaay wu rafet. Royuwaay wu rafet lañu am ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lañu war a roy. Te yoon wii la soobu woon, di yoonu woote jëmale ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, bal mu def Makk 10 at yu mat sëkk yoo xam ne wootewul jëmale ci leneen lu dul loola ngir saxal ko, wéetal Yàlla rek ba mu sax ci nit ñi lu jiitu muy gàddaay di dem Madina. Kon képp kuy woote war naa jiital loole. Dina ñëw ci xadiisu Muaz ne moom moo war a jiitu ci ak woote. Muy ñaareelu tegtal bi. Ñaareelu tegtal bi nga xam ne Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu moom moo ko nettali, ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu yabalee Muaaz fële ca al Yaman, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko yabaloon ngir mu dem woote ji jëmale ci lislaam fee ci Yemen. Moom Muaaz ibn Jabal Radiyallahu taala anhu. Lan la ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon? Dane ko: innaka ta'ti qawman min ahli alkitab. Muaad, yëgal de ne fa nga jëm, ñooñee nga xam ne ñoom laa la yabal ci ñoom, ñooñee aw nit lañ ñoo xam ne Yàlla da leen a joxoon téere. Xamal fa nga jëm. Loole boroom xam-xam di ci wax ni li tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko lii ngir mu waajal boppam ci xam fa mu jëm ak ñamu jëm ñooy ñan, nan la leen di woowee. Ndax jamono joojee foofee di Yemen, ay nasaraan ak i juif ñoo fa nekkoon, rawatina juif yi. Yàlla subhanahu wa taala da leen a joxoon xam-xam, joxoon leen téere. Kon yow mi jëm ci ñoom ngir woo leen ci diine, woo leen ci lislaam, comme si ay boroom xam-xam nga jëm, waajalal sa bopp. Mu ne ko yëgal ne aw nit ñoo xam ne Yàlla joxoon na leen téere, ci ñoom nga jëm. Boo demee nag, falyakun awwala ma tad'uuhum ilay shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Boo demee, la jiitu ci la nga leen di woo na nekk mooy seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo jiitu. Fexeel ba la nga leen njëkk a woo ba ñu nangul la loolee mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ñëwee ci beneen riwaaya, ila an yuwaxidu llah. Fexeel ba ñu wéetal Yàlla ci jaamu giñ koy jaamu. Bu ñu nangoo leel ba noppi, nga dooga nag tuxoog ñoom jëm ci leneen. Waaye fekk nanguwuñu principe bi, lii nga xam ne moom moo war a jiitu ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu giñ koy jaamu ak bañ koo bokkaaleeg dara, dara du baax. Maanaam bul dem ci leneen te loola baaxul. Moo tax mu ne ko falyakun awwala. Kon ci ngay déggee ne wootekat bi la mu war a jiital mooy lii di tawxiid, lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci woo gi mu woo nit ñi. Na fexe nit ñi wéetal Yàlla. Ndax mbokki jullit yi, nit ñi lu ñuy góorgóorlu ak lu ñuy sonn di ko def te ponk bi ak maanaam pied bu mag bi ci diine baaxul, lañu def amul njëriñ, amul njëriñ. Mbokki jullit yi, lan mooy njëriñu nga gis koo xam ne danaan la moo ngi jàng Alxuraan, def naa ay nangami xatmu, maa ngi saraxe, moo ngi def nangam, moo ngi julli, fekk mi ngi tabbi ci bokkaale yu mag yoo xam ne dafay génn ci diine, waliyaadu billah. Kooke lan mooy njëriñu la muy def? La muy def yëpp dafay màbb, ndax dafa am lu jiitu loo xam ne moom la war a jiital ci xam lan mooy àqub Yàlla subhanahu wa taala ci wéetal giñ ko war a wéetal. Xam ne Yàlla amul moroom, moom rekk lañ war a jaamu, waruñu ko boole kenn ci jaamu giñ koy jaamu. Loolee bu réglé ba noppi, ñu doog a dem ak ñoom ci leneen, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxe Muaaz fii: fa inhum ataacuuka li dalik. Bu fekkee nangu nañ loolee ba topp la ci nangoo wéetal Yàlla subhanahu wa taala, bu boobaa nag fa aclimhum anna Allaha aftarada alayhim xamsa salawaat. Bu boobaa nga leen di dooga waxal, xamal ne Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli, juróomi julli guddeeg bëccëg, juróomi julli yoo xam dañ ko war a respecté ci ay waxtoom. Kon ñu gis ne julli ga mi ngi ñëw gannaaw bi ñu nangoo lii di baati seede yi. Julli du jariñ boroomam fekk nanguwul lii di laa ilaha illa Allah, ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Bu doon julli bis bu nekk 1000 ràkk, julli yooyu du ko jëriñ. Bu doon saraxe bis bu nekk lum mën di saraxe, loole du ko jëriñ. Kon bu tawxiid ga wéree ba noppi, wéetal Yàlla daldi sax, xamal leen ne lii di julli wareef la wu Yàlla subhanahu wa taala waral ci ñoom. Bu loola jàllee, bu fekkee nangu nañ julli, fa inhum ataauka li dalik, nga xamal leen ne Yàlla farataal na ci ñoom kadalika génn lii di azaka.
Anna Allah aftarada alayhim sadaqa tuxadu min agniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. Yàlla subhanahu wa taala farataal na si ñoom azaka soo xam ne dañ koy jël ci ñi woomal ci ñoom, maanaam boroom alal yi. Am na lu Yàlla rëdd ci seenu alal, ñu war koo génne jox ko way ñàkk yi, jox ko way ñàkk yi. Loolee farata la, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala limee ci Alxuraan ñooñee nga xam ne ñoom lañu war a jox azaka ci suratu Baraa, innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin, ba laaya jee jeex. Di juróom-ñetti ñoo xam ne ñoom lañu war a jox azaka. Mu ñëw ci xadis bi nag jiital ñi nga xam ne ñoom ñooy alfuqara, muy way ñàkk yi. Kon bu fekkee nangu nañ loolee ba nga war a génne azaka ci seen alal, fa inhum ajaabuka li dalik fa iyyaka wa karaima amwalihim. Bu boobaa na nga wattu, na nga moytu la gën a baax ci seen alal, la gën a baax ci seen alal. Maanaam nit ki bu fekkee Yàlla daf ko jox alal, lu su mel ne ak jur, jur gi wala mbooleem li nga xam ne mooy alal, saa su ne dafay séddalikoo. Am na la sa gën, am na la sa diggu doomu, am na loo xam ne moo gën a féete suuf ci wàllu melokaan. Kiy jël azaka, buy jël azaka dafay jël la digg doomu, bu mu jël la gën ca alal ja nga xam ne saa su ne dafay taq ci li nga xam ne moom mooy bakkanu boroomam. Su mel ni buñ ko doon joxe niral ci wàllu jur, ay nag wala ay xar, maanaam la gën ci nag ya wala la gën ci xar yi wala la gën ci gëléem yi, loole nanga ko wat, bul ko jël. Waaye xoolal li digg doomu, xoolal li digg doomu. Bu fekkee nag boroomam, comme ni ko Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu taala di waxee, bu fekkee nag boroomam moom moo volonté wu ne dafay génne la gën ci alal ja, boobaa moom def na lu baax. Waaye yow mi nga xam ne yow la Yàlla sas ngay jël azaka ci ña ngi koy jël ci boroom alal yi, yow li digg doomu ngay jël. Moo tax mu ne ko wa iyyaka wa karaima amwalihim, na nga wattu la gën a baax ci seen alal, bul tooñ, bul tooñ. Ndax lan? Mu ne ko wattaqi daawata al mazlum, na nga wattu nag ñaanu ku ñu tooñ. Maanaam nga tooñ nit mu ñaanal la, ñaan googee na nga ko wattu, na nga ko moytu. Ndax lan? Fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, ndax ñaanuk aji tooñ wala ki ñu tooñ amul kiiraay digganteem ak Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla dafay nangu ñaanuk ki ñu tooñ, amul kiiraay guy dox digganteem ak Yàlla subhanahu wa taala. Kon nanga ko wattu. Kon mbokki jullit yi, nga gis ci xadis boobee li nga xam ne moom mooy ad-da'wa ila shahadati an la ilaha illa Allah, comme ni ko borom téere bi buntalee. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yebalee Muaad, lam ko njëkk a digal mooy na jiital li nga xam ne mooy woote jëmale ci seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, lii di wéetal Yàlla ci jaamu giñ koy jaamu. Bu loola réglé ba noppi nag, ñu doog a tuxu jëm ci leneen ak leneen ak leneen ci ponki lislaam yi ak wareef yi. Mais fekk loola baaxul, fekk loola réglewul, duñu tuxu di jëm ci leneen. Kon loola dafay wane war gi nga xam ne ni war na ko ñuy woote di jëmale ci li nga xam ne mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, waaye dafay wane màgg gi mu màgg ci ñu war koo jiital saa su ne si sunu woote ak sunu njàngale. Borom téere bi indi si ñetteelu tegtal, comme niñ leen ko waxee, di xadiisi Sahl ibni Saad, mu ne wala huma, xadis bi jiitu al imaamu al Buxaari ak Muslim ñoo ko solo, muy xadis wér, muy xadis Ibn Abbas ci ba Yàlla ba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yebale Muaad mu jëm Yemen. Xadis baa nga ca al Buxaari ak Muslim, di ñaari téere yi gën a wér ci kaw suuf. Ñetteelu tegtal bi kadalika, loolu tax borom téere bi ne wala huma. Saa su waxee wala huma, ñam sa jublu mooy al Buxaari ak Muslim, ñoom ñaarit solo nañ xadis bi di xadisi Sahl ibni Saad radiyallahu taala anhu, ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam keroog Xaybar.
Di benn guerre boo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam geeroon na ko juif yi. Juif yi nga xam ne ñi ngi dëkkoon fële ca Xaybar. Xaybar boo weesoo Madina, boo weesoo Madina la ci wàllu càmmoñ, foofee dëkk boobu nekk di Xaybar. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a xare woon, xeex ak ñoom ci juróom-ñaareelu at ci gàddaay bi. Bi mu ñëwee ci dëkk ba, da leen a ndar keppoon, embargo leen waa Xaybar. Bi mu leen defee loolee, mu toog benn bis ci biir ndar kepp googee mu leen ndar kepp, embargo leen, jekki-jekki ne leen, moo wax ña mu àndaloon saxaaba yi, ne leen: la u'tiyanna raayata gadan, ëllëg day, ëllëg ci suba dinaa jox raaya ji, muy drapeau de guerre bi, drapeau bi dinaa ko jox koo xam ne, dinaa ko jox koo xam ne rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu yaftaxu Allahu ala yadayhi. Raaya bi, maanaam ëllëg drapeau bi dinaa ko jox koo xam ne, maanaam mu war a jiite, daldi ubbi dëkk bi nag. Gannaaw bañ leen ndar keppee, kan moo war a jiite armée bi, daldi ubbi dëkk bi, dal seen kaw? Mu ne dinaa ko jox waajoo xam ne ku bëgg Yàlla la subhanahu wa taala akub yenenteem, waaye ku Yàlla bëgg la akub yenenteem. Bu ko defee Yàlla subhanahu wa taala dina jaarale ndam li ci loxoom. Yaftaxu llahu ala yaday, Yàlla dina jaarale ndam li ci loxoom, ndam li ñu war a am ci waa dëkk bii di juif yi. Bi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee lool, nit ñi daal ne ah, lii day màgg na, maanaam melokaan yii yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci waa ji mu war a jox raaya bi ëllëg, maanaam nit koo xam ne ku bëgg Yàlla la akub yenenteem, waaye yamlu foofu, ku Yàlla bëgg la akub yenenteem, ndam lu rëy li ñu war a am ci loxoom lay jaarale, lii day rëy na, lu màgg a ngi nii. Bu ko defee, ba mu ko defee, nit ñi daal di fanaanoo di xuus di xalaat ci kan la war a nekk. Waaw, kookee kan la war a doon? Ku nekk di ko mébét, ku nekk di mébét ëllëg mu jiite li nga xam ne mooy armée bi. Bal Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ci la waxe woon ne ma ahbabtu al imarata illa yawma idin, te beneen riwaaya ma tashawaftu laha illa yawma idin. Lii nga xam ne mooy ak jiite, nga xam ne bëgg ko kenn waru koo bëgg, maanaam nit ki warata xër ci bëgg a jiite, waaye nee na keroog rek laa ko bëgg. Keroog rek bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne raaya bi ëllëg dinaa ko jox waajoo xam ne nii la mel ak nii ak nii ak nii, keroog rek laa ko bëgg. Ku nekk di mébét ne ëllëg Yàlla na nekk ki nga xam ne mooy ki Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di jox raaya ji. Moo tax bi ñu xëyee, ñu teel a xëy, maanaam nit ñi daal di ñëw, teel a ñëw, ku nekk ñëw di xaar Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam génn, daal di jël raaya bi, daal di koy joxe. Bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ne ayna Ali ibn Abi Talib, ana Ali ibn Abi Talib, di doomu baayam ba, di soxnay, di ki nga xam ne mooy boroom këram, boroom këru soxna Fatima radiyallahu taala anha, di doomu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ali mi nga xam ne moo doon boroom këram, di doomu baayu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko laajtee, ñu ne ko ah, moom day ay gëtam la doon jàmbat, maanaam gët yi dañuy metti, moo tax ñëwul sax. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa arsilu ilay, yabal leen woowi ko, maanaam woowi leen ko. Fa utiya bi, ci lañu demee daldi koy indi, wommat ko indi, ndax gët yi dañ doon metti, mënul woon gis moom Ali ibn Abi Talib. Ñu wommat ko daldi koy indi. Biñ ko indee ba ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa basaqa fi aynayhi, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tufli ca bët ya, mu daal di wér ca saasa. Bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tuflee ca gët ya, mu daal di wér ca saasa. Mu di mu'jiza, maanaam kéemaan koo xam ne kéemtaan koo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla defal na ko ci ay mu'jizaatam yi wane ne ab yenente la. Ali ibn Abi Talib mii nga xam ne ay gëtam ñoo ko terewoon a ñëw ndax metti gim doon metti ba mënul woon a gis. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tufli sa gëti sa saasa, mu daal di wér ba mel ni, comme ni mu ko waxee ci xadiis bi, mel ni dara musu koo dal, mel ni dara musu koo dal. Ci la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jëlee raaya bi, daal di ko koy jox. Fa a'taahu raaya, mu jox ko drapeau bi nga xam ne moom moo war a nekk, moom moo war a jiite armée bi ci ubbi dëkk bii di Xaybar. Mu tegal ko ci ne unfud ala rislik, wéyal Ali ibn Abi Talib, wéyal, maanaam demal, waaye nga def ndànk ba keroog ngay wàcc ci seenub ëtt, maanaam jege leen lool dëkk ba, xatta tanzila bi saaxatihim. Boroom xam dañuy wax ne stratégie de guerre bu mag la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jox foofee Ali ibn Abi Talib, ci bi mu ko joxee raaya bi ne ko demal, wéyal, waaye nga def ndànk ba keroog ngay jege lool. Bi si jiitu, stratégie bi si jiitu mooy def ndànk gi mu war a def ndànk, ndax ñoo ngi ci suufuk noon, ñëw nañ ba ci suufu noon bi, donte ne ndar kapp nañ leen, waaye yoon wi ñu war a jaar ba dugg ci dëkk bi danga war a def ndànk, ndax xamoo lu la sab noon préparel ci ay ndëgg sërëx yoo mën a jaar, wala ay ndell wala yu mel noonee, rawatina ñañ ko séqal nekkoon juif yi, seenug mbon ak seenug caay-caay nga xam ne foo ko nattoon weesu na ko. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wasallam digal ko mu def ndànk ba keroog mu leen di jege lool. Jege bi mu leen di jege lool kadalik, comme ne ko Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala di waxee fii, ne loolu dafay wane seenu njàmbarte, maanaam njàmbarte jullit ñi ak seen ak armée bi, ngir noonu biñ gisee loolu nañ xam ne ah, ñii day ragaluñu, ñëw nañ ba sës ñu, ba jege ñu, dootuñu am fu ñu noyyee mbaa lu ñuy def ci saasa. Loolu lépp stratégie la yu mag yoo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam moom la daan doxe ak moom la daan joxe. Mu ne ko boo demee nag ba seen ëtt bala ba nga jege leen, thumma du'uhum ila al-islam, bul ñëw rek dal seen kaw, la jiitu woo leen ci ñu dugg ci lislaam. Te lislaam mooy al istislaamu lillahi bi tawxid, nangul Yàlla subhanahu wa taala, nangoo wommatu jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala, ci wéetal ko, bañ koo bokkaaleeg dara. Ko loolu moo war a jiitu ci woote bi. Foofee borom moom dañ ci wax ne dinañ ci jëlee ne maanaam donte ne lislaam moom moo digle lii di jihaar ak guerre ak ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko Yàlla waxee ci alquran, waaye dafay fekk ne la ko jiitu mooy ñi woo leen ci lislaam, ñu woo leen ci lislaam, jox leen opportunité ne dañoo war a tuub dugg ci lislaam. Bu ñu tuubee dugg ci lislaam, ñu yem ak ñun, àq bi war ci ñun moom moo war ci ñoom, àq bi ñu am ci lislaam ñun moom la ñuy am ci lislaam. Kon yéene bi mooy maanaam yéene leen lu baax, yéene leen li nga xam ne mooy xéewal, ñu woo leen ci li nga xam ne mooy xéewalu gu Yàlla subhanahu wa taala gii di lislaam, ñu bokk wéetal Yàlla subhanahu wa taala, jaamu ko. Bu fekkee ne ñoo xam ne woote bi yeggoon na ci ñoom bu njëkk, xam nañ lii ñu leen di woo, bu ñëwee tamit kadalika ba dara desul ngir ñu jàmmaarloog ñoom, borom xam dañuy wax ne sopp nañ ñu beesalaat woote boobee, comme ni Cheikh Abdul Aziz di wax, ñu beesalaat ko, naa yëgalaat leen ne li dox suñu digganteeg yéen Mooy ngeen dugg ci lislaam, nangoo wéetal Yàlla subhanahu wa taala, thumma ad'uhum ila lislaam. Kon nga woo leen jëmale leen, woote jëmale ci lan nga lii nga xam ne mooy lislaam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy xamal ne ko maa ngi waat ci Yàlla, yëgal ne Yàlla jubal kenn jaarale ko ci sa loxo, loole moo gën àdduna ak li ci biiram. Xayrun laka min xumri naam. Xumri naam mooy alal ja gënoon a màgg ca ñoom, muy ay gëléem yoo xam ne yu xonq la daan nekk, maanaam alal ju amoon valeur la ci ñoom, lu cheroon la ci ñoom. Mu ne Yàlla jubal kenn ci sa loxo moo gën nga am ay gëléem yu bare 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 ci gëléem yooyee. Maanaam ci gàttal moo gën àdduna ak li ci biiram, comme ni ko boroom xam di waxee. Kenn rek Yàlla jubal ko jaarale ko ci sa loxo, loolu moo gën àdduna ak li ci biiram. Fii Yàlla yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale fi li nga xam ne mooy ngëneelu woote jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye wootekat bi xam ne jéego yi muy def ak effort ya muy def, bu mu xool ci majorité bi koy wuyu, waaye kenn rek, bu fekkee kenn rek moom moo jëriñu ci lan koy wax, xam li Yàlla subhanahu wa taala waral ci moom mu def ko, xam li Yàlla subhanahu wa taala tere mu bàyyi ko, bu fekkee kenn rek moo ko nangu, mbokki jullit yi, loolee àdduna ak li ci biiram looloo ko gën, àdduna ak li ci biiram. Te loolu dafay dëggal lañu jiitaloon ci wootekat bi war naa beesalaat yéenam saa su ne, xam ne lii du woote majorité, ne ah maa ngi wax wala maa ngi woote waaye nangam ak nangam ak nangam, ko nuñ ko waxoon léegi. Déedéet, waxoon nañ la ab yenente boo xam ne kenn ko wuyu, keneen ka ñaar, kii ñett, ila axiri. Kon ba tax na même bu fekkee kenn moom moo jëriñu ci loolee ngay wax, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Ali ibn Abi Talib loolee xayrun laka min xumri naam. Ba tax na mbokki jullit yi, xadis bi di ñaareel xadis bi kazalik nga xam ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim, comme niñ ko waxee woon, li tax borom téere bi indi ko mooy lam ko wax bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yabale Ali ibn Abi Talib, lam ko wax mooy nga woo leen jëmale ci lislaam. La jiitu mooy nga woo leen ci lislaam. Noone la ko Ali ibn Abi Talib defee woon. Kadalika ndam la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci commencement xadis bi, yaftaxu llahu ala yaday, noone la ko Yàlla subhanahu wa taala maye woon ndam ci guerre bu mag bi di Xaybar. Keroog Ali ibn Abi Talib wane si njàmbarte gu maga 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 mag bu rëy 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 rëy, jullit ñi wane si njàmbarte gu maga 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 mag ba Yàlla subhanahu wa taala may leen ndam ci seen noon yooyee. Kon ci xadis bi di nga si gisee kadalika ngëneel gi nekk ci ngëneel gi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax si Ali ibn Abi Talib, mu di ay ngëneel yu mag a mag a mag. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ne ku bëgg Yàlla akum yenenteem, waaye ku Yàlla bëgg la akum yenenteem. Kadalika bokk na ci ngëneel yooyee guerre bu mag bi keroog Ali ibn Abi Talib moom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jox raaya ji, te ndam li ci loxoom la ko Yàlla subhanahu wa taala jaarale. Cheikh Abdul Aziz ibn Baz daf si wax lu am solo ne ahlu sunna wal jamaa dañuy saxalal li nga xam ne mooy ngëneel saxaaba yi, ku su mel ni Ali mi nga xam ne ñi gën si saxaaba yi, wax ma la ngëneel yi ko yenente bi sallam nettalil fii, waaye ci fukk yi nga xam ne yenente bi sallam bégal na leen aljana fekk ñi ngi ci kaw suuf la bokk, di ñeenteelu xalifa ci xalifa yi nga xam ne ñooy ay xulafa rashidun ñi fi wuutu woon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw Abu Bakrin ak Umar ak Uthman, Ali ibn Abi Talib mi moo leen ñeenteel. Waaye du comme ni ko chia yi di chiite yu bon yi di waxee, Bal ñenn ñi ci ñoom dem ba di koy def Yàlla ak di ko jaamu. Cheikh Abdul Aziz bun Baz nee na Yàlla naka lay nekkee Yàlla, Yàlla boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy woote, bi mu xëyee ñu ne ay gëtam day metti, Yàlla ay gëtam dina metti, ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tufli ca gët ya, feebar ba dem. Kadhalika moom Ali ibn Abi Talib dañ ko assassiné. Nee naa la léegi mooy ñeenteelu xalifa, dañ ko assassiné, faat ko. Naka la ñuy wootee ne moom mooy Yàlla? Taala Allah amma yaquluuna uluwan kabira. Dañuy nar, dañuy fen. Ali ibn Abi Talib du Yàlla, waaye nit la, waaye saxaabi yi la, bokk ci ñi gën ci saxaaba yi, comme nañ koy waxoon léegi, bokk ci fukk yi nga xam ne ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégal aljana fekk ñi ngi dund, waaye nekkoon ñeenteelu xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di doomu baayam, di borom këru ki nga xam ne mooy Fatima, di doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loole mooy li nga xam ne mooy ahlu sunna wal jamaa di seedeel ki nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib, waaye bokkul ak ni ko rafida yi ak chia yu bon yi di waxee. Kon mbokki jullit yi, bunt bi di borom bunt bi borom téere bi tënk fii ci war gi nga xam ne ni war na ko jullit bi, gannaaw ba nga xamee ne xam na li nga xam ne mooy tawxiid, di ci góorgóorlu faw muy woote di jëmale ci li nga xam ne mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, te xam ne moom moo war a jiitu ci woote. Feek deful loolee tawxiidam dafay manqué, comme niñ ko waxee woon léegi, tawxiidam du mat mukk lu dul ne dafa séqi jéego bi, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee kadalika ci suratul ASR, ne gannaaw gëm Yàlla subhanahu wa taala ak jëfee faw woote jëmale ci loolee. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.